Ñu bëri nee nañ le président, le premier ministre, tant que premier président de la République Macky Sall moom la jël. Ndax loolu itam nekkul un peu de manipulation par rapport ak état continuité comme niñ ko waxee?
Erdogan ñaata yoon la ñëw Sénégal seet si Macky Sall? Dégg nga ko loolu nekk pour bruit wala mu nekk débat? Loolu musul nekk débat. Te puis Ousmane Sonko, li muy moom signature am, est-ce que day valable? Est-ce que bu Diomaye mooy valable wala bu Ousmane Sonko moo war a valable? Parce que père pa bi wax na ko. Nee na Erdogan du invité premier ministre, président lay invité, président yebal premier ministre. Donte jël nañ ko diaboliser pa bi, mu teg ko ci ay argument yu leer. Turquie, problème Turquie, premier problème bi Sénégalais yi am mooy problème mu racisme. Man sama rakk yaayam nanguwul mu dellu Turquie tellement que dañ leen di jàpp, di leen torturer, di leen def ay affaires yoo xam mooy loolu. Ba pare xàmmeewuñu africain. Benn africain mun na def problème, africain bu mu daje dañ lay jàpp.
Loolu doy na waar.
Turquie. Booy sénégalais yi nekk Turquie ñu ngi may dégg, problème sérieux la ñu am. Problème boobu lañ mooy problème mu majoritaire. Problème bi gën a jàmp mooy racisme bi sénégalais yi di dund biir Turquie. Pour man loolu la, loolu bokk na si li ñu war a régler. C'est-à-dire lii du exploit. Erdogan dafay ñëw seet si Macky Sall, il paraît que deux xaw ma ñaata yoon. Yaa ngi dégg Sénégal. Dañu bëgg a wàccee ba pare, maanaam ñoom ñun li ñu doon fowee, li nga xam ne daaw ñu ko lijjanti, ñu bëgg ñu ko andil, defal comment dire, defal ñu ko exploit. Loolu du exploit. Ousmane Sonko, dégg naa ko mu naan ñoom lu ñu fi def ci un an yi, président mos ko fi def. Des fois dama naan Ousmane Sonko, il faut ay mbokkam jege ko quoi. Nit am na, am na fooy toll, il faut say mbokk jege la. Parce que gis nga Sénégal dafa nekk dëkk bu nga xamante ne boo ko maîtriser dëgg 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 dëgg, doo bari looy wax, doo bari looy wax. Sénégalais bu cóolee, boo gëstoo doo ko gis, dala fay ba. Xam nga kan ngay gis? Say mbokk. Moo tax may la sawaay ay mbokkam dañ ko war a jege. Parce que am na yenn propos yoo xam ne soo koy wax nga ne 1900 xaw ma 60 ba léegi, yow li nga fi def ci un an nangam nangam kenn def ko fi. Yow yaa taxaw nga ne amoo xaalis, amoo moyen, kon yow lan nga mën a def lu fi gars yi deful? C'est comprendre. Moo tax mbokkam yi dañu war a wax ak moom mu bàyyi wax ji. Ëllëg moo tax Ousmane Sonko façon front bu ne mu ngi koy ubbi. Front justice ubbi na ko, front politique da koo ubbi, front presse da koo ubbi, magistrat da koo ubbi. Man sama demande, Ousmane Sonko un jour viendra, est-ce que dina am porte de sortie? Man dama lay wax lii pour dimbali ko de. Est-ce que un jour viendra moom mun na am porte de sortie? Parce que Sénégal dafa nekk dëkk bu nga xamante ne xoolal nga comprendre ko moo gën ngay demee ay xëxët xëxët. Sénégalais day wor juge. Juge Maam Alaaji Malick 1800 lañ ko convoqué bureau bi si Ndar. Bi muy dem dafa ànd ak mbooloo. Bi mu toogee, audition bi duré, bi mu ñëpp daw nañ bàyyi ko fa. Ba mu génnee benn paa la fa fekk. Waxuma la 1900 de 1800, benn paa la fa fekk. Bu mu ko laajee ani mbooloo bi, dana ko mbooloo bi daw nañ. Kon loolu xam nga loolu dafa ma la bëgg expliquer la, dafa yàgg Sénégal, loolu du tey. Moo tax Ousmane Sonko, il faut ay mbokkam jege ko.
Mais est-ce que le problème c'est Ousmane Sonko?
Si problème bi. Non, problème c'est Ousmane Sonko. Xam nga
yow tu parles sur la personne d'Ousmane Sonko, mais ñun premier ministre bi moo ñu intéressé.
Non.
Ndax quand même mënu waruñu gën a attardé wu foofu noonu, li nga xamante ni signé nañ ko fa comme ay accord, relation diplomatique entre Turquie ak le Sénégal, ndax loolu ëppul solo ba
Dama la bëgg a expliquer ne la lii du exploit.
Oui.
Lii du exploit. Ñun dañoo jël, dafa mel ne équipe dafa mel ne yow, équipe bu jël Ligue des champions, jël wàcc ba CFA, jël championnat bi di bàkku. C'est-à-dire ñun pays bu ñu respecté la, ñun amuñu noon ak kenn. Sénégal c'est l'ami de tout le monde. Dafa ubbeeku ci àdduna. Àdduna bi daf ko respecté. Sénégal lu mu mënul am sur le plan diplomatie amul. Parce que dafa am ñu ko liggéey. Macky Sall mi bokk na ci président yi gënoon respecté ci Afrique. Lay war la même chose, Abdou Diouf la même chose. Diomaye bii fi toog amul si ñoom ñii ñëpp ku ko gën a nice falu amul. Ku ko gën a am démocratie duñ ko fale existé wul ci àdduna bi.
Très bien.
Si ay élections yu xool transparence lañ ko nommé, si lañ ko fal ci démocratie bu clair bu leer. Ki ko votel dëkk Ngeexoox, Midi 19 heures Diomaye jot na kartam. Erdogan bi am na dëkk yoo xam ne ñemewu fa dem. Wala xamoo loolu?
Lan la moom?
Amu ñoom ñu am amul ak am na yenn dëkk yu bëri ñemewu fa teg tànk, amul ak ñoom ay relation. Maanaam dama bëgg a xamal ne la lii ñu bëgg a def exploit du exploit.
Merci beaucoup.
Parce que xam naa fi ma lay waxee. Propos bi mu yëkkati foofu tamit, propos boobu baaxul, communication boobu baaxul. Bul ne yow li fi ñuy def boobu ba yow li nga fi def ci un mois nangam nangam defoo ko fi.
Merci beaucoup.
Comprendre nga? Côté boobu laa lay waxee. Boo bëggee dégg dëgg moom, xam la moo ko war. Liggéey. Bu dee mën na, mu liggéey.
Justement, moom lañ ko fi tegee.
Waaw, loolu noonu ndimbal la pour moom, liggéey. Bàyyi wax. Te waa Pastef sax seen bopp sax, boo toog ñoom dañ la koy wax.
Très bien.
Ñoo am na ñoo xam ne ñu am honnêteté intellectuelle. Naan gars yi nañ liggéey, bàyyi wax ci.
Oui, merci beaucoup.
Voilà.
Ousmane, la visite du premier ministre Ousmane Sonko, visite boo xamante ne ni la si tukkee xëy na dina toll si 560 milliards de francs CFA. Mu nekk itam initiative boo xamante ni l'ancien président Macky Sall benn si tànk tubéyam, bokk na si wàllum sécurité, wàllum commerce ak aussi wàllum agriculture, fànn yu bëri mu ñu war a ko seq ñun ak waa Ankara, muy wàllum diplomatie. Ndax quand même déjà lii dina nekk la nga xamante ni tey Sénégal di, comme niñ ko waxee, dina si mën a gis boppam bu baax a baax si loo xamante ni ay revenu lay doon par rapport ak Turquie. Mais surtout itam le premier ministre Ousmane Sonko, gis nañu visite yi nga xamante ni aussi def na ko ailleurs, mu nekk la nga xamante ne nii bi mu jën yi nee nañ dinañ jàppale Sénégal par rapport ak plan bi nga xam ne présenté nañ ñu ko récemment, muy le plan de redressement économique et social. Nee nañ dinañ si dugal loxoom encore. Ndax beneen question bi du loolu itam dina wonewaat foo xam ne peut-être mënees nañ faa jàppandiku ba plan bi réussir?
Bon, en fait, man lu may wax rek mooy dama am gàcce quoi.
Gàcce.
Gàcce, dama am gàcce bu baax. Gàcce bu ma am mooy ñun ñëpp taxaw gis nañu premier ministre fu muy wax ne président Macky Sall day dem Turquie di yalawaan, moom mu génnaat encore jël volam dem Turquie di ñaani ji ndimbal. Te loolu gis nga tey Sénégal tey fu mu toll nii tey ak problème bi yëpp moo ñu ko teg, muy premier ministre Ousmane Sonko, parce que am na loo xam ne nit am na fu nga mën a dem tey, am na fu mu mënul dem. Bu njëkk ci Afrique la doon tourner, Sénégalais yi di wax, ñëpp yuuxu di coow, moom Afrique rek la mën a yem. Mënul génn. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mu am courage dem Chine. Bu mu demee Chine ak léegi lan lañ fi gis? Waxoon nañu fi débloqué na ay milliards yu bëri. Mbënd baa ngi nii Touba. Donc su fekkee am na lu nga mën, wane ko sa biir réew. Wax nga ba ñu jox la pouvoir bi, donc yow da ngaa war a liggéey, rassurer Sénégalais yi, mën a tëj seen gémmiñ. Lu mu dem wuti ji Turquie nag, yaakaar naa dafa fekk président Macky Sall xàllal na leen yoon bi yëpp, defar na lépp, te lu si des mooy jëm dem négocier. Te yàlla ma yàlla jéggal, lu mu dem Turquie defar lépp, est-ce que dossier yooyu du Macky Sall moo ko fa bàyyi, moom mu ñëw àggali? Waaw, parce que nga taxaw nga ne président Macky Sall du muy dem Turquie, day dem yelewaanu ji parce que suñu dëkk bi tollul foofu. Yow nga delluwaat encore di dem di yelewaan comme président Macky Sall lu nga ko doon jiiñ. Loolu yanuwul maanaa. Lu ñu wax ci plan redressement bi.
Accompagne ko.
Ah, ñaata projet moo lañ fi indi, ñaata? Te instant bi ñoom xam nañ ni vraiment mënuñu de, yàlla xam ne mënuñu, parce que 16 mois tey, un an, 6 mois wala 7 mois ñu jox la réew, dara mënoo kaa def si réew. War na ñoom waa Pastef wala waa nguur gi lan lañ fi def ba ñu xam ne lii Sénégal yi teg nañ seen bët. Ku ko xam na wax, man di gisuma ko, te bëri na tamit ay morom ñoo xam ne gisuñu ko. Bu ñu leen joxee réew mi, ñoom ni ñu taxawee tey si réseaux sociaux yi di wax, su ñu defoon benn affaire boo xam ne lii, ah, lii de ñoom ñoo ko fi def, ñun dinañu am lu ñu bakkoo, ñun dinañu génn wane ah, gars yi de wax dëgg fa yàlla def nañu. Te nit balaa ngay gouverner da ngay xam dëkk bi, nga xam Sénégal yëpp, te xamuñu Sénégal.
Gis nga président Macky Sall à 2008, bu mu démissionné Assemblée nationale, toog na 2 ans yoo xam ne dafa dugg ci biir Sénégal yëpp, wër Sénégal. Diomaye fan la xam? Ndiaganiao Dakar. Ousmane Sonko fan la xam? Ziguinchor.